Nga ne koy topp.
Fils de Balla kese.
Ah.
Lac Rose, barki Serigne Bamba, kuy bëre xale la.
Dëgg la.
Lac Rose tànk yi baaxatul, mënatu ko.
Nuyu naa la.
Kii xale la, xale bu ne si yoon di dem.
Dëgg la.
Lac Rose na ko bàyyi mu dem rek.
Ah.
Mënu ko sax téye. Bu ñu xeexee day métti si moom, bu ñu bëree day métti si moom.
Day métti si moom.
Billaay walaay, lu leer laa lay wax.
Jërëjëf mon frère.
Fils de Balla dugg si na. Fils de Balla ngi noonu, gaa yaa ngi def yenn bagage.
Bakary sama doom borom bis bu rëy bi démb barki Sëñ Fallu Mbacké fële na ci ñoom. Quatrième combat. Quatrième combat de la soirée. Boy Niang se prépare. Fils de Balla dugg si na. Xaadim, Xaadim, daal ñu tuus ba pare. Waaw. Ayca, mu ngi noonu. Thiatou Yoff se prépare. Thiatou Yoff. Le 24 décembre, le 24 janvier, Ouzin promoteur.
Ana même xorom bi, ana leget bi xorom bi.
Borom mercredi moo woote ci diggante Mor bu Sa Kajoor ak Pape Socé. Mor bu Sa Kajoor, Pape Socé, Ouzin Pro moo woote le 24, drapeau Seydina Omar Dia. Mor bu Sa Kajoor ak Pape Socé. Mor bu Sa Kajoor, Pape Socé, Ouzin promoteur moo ko woote le 24 janvier, drapeau Seydina Omar Dia fii ci arène nationale. Ayca. Quatrième combat ci biir géew bi, Talibé Boy Niang bu Ngéwél, Talibé Boy Niang bu Ngéwél. Thiatou Yoff se prépare. Thiatou Yoff se prépare.
Dañ ko daan gërëm léegi. Kay di dem laa dañ ko daan.
Ajaratu Ndikku ci bu Thiatou Yoff
Mais Ron.
Tuusee ba daaneel.
Tey koo andi?
Non, dama ni Talibé Cheikh.
Balaa ñoo tuusal grand combat.
Dem nga andi.
Ba pare Talibé Cheikh la andi, ba pare indi Fils de Balla.
Ñu bàyyi leen ngeen def animation.
Parce que mu nekk lamb joo xam sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw.
Bëggal amateur
Di julli si Yonent bi.
Dëgg la.
Macha Allah.
Sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Sant suñu sëriñ Sëñ Babacar Sy.
Dëgg la.
Ñun ñaar ñoo ko bokk te mu ñu ko séddoo.
Aha.
Jeex na, jeex na.
Li may du ma ko taay di wax, man ne yow lamb bi mu lëndëmee nga ñëw.
Tuus.
Dëgg la.
Billaahi walaay talay. Ci lamb lëndëmee. Amul lamb, amul dara. Ay ci nga ñëw.
Benn yoon.
Nga ñëw mention spéciale.
Jërëjëf.
Bu ne lamb ñu ko dafa dew ci nga bokk. Boo dul pee.
Ah.
Neel tës.
Mais xam nga ne yow damay pelloog yow, dafa am émission mooy waajal ak yow. Matinal des sports di ko def Lutte TV, war la fa invité, nga war a ñëw toog ak man.
Waaw, xam nga la moo tax?
Aha.
Parce que man dama laa yàgg a topp.
Dëgg la.
Parce que lamb léegi la neex rek ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Mais bi méttee. Ibu Kane suñu lamb ngay wax. Mbër mu fi dégg Balla Gaye, ñoom Balla Gaye, ñoom Balla Gaye.
Waaw.
Ñoom Modou Lo.
Waaw.
Ñoom la dëggee tëgg ay champion.
Dëgg la.
Grâce à suñu lamb.
Dëgg la.
Te boobu de gënoon na métti ngay xuus ci biir mbër yi.
Wallaahi.
Xam la kon lamb da nga ko liggéey ba si fii. Yow nag foo mu woo mooy la.
Dañuy toog.
Incha Allah rabbi. Foo mu woo mooy la.
Mais il faut ma laal la tuuti, mais coow Lac de Guiers, affaire passeport yooyu, dégg nga ko quand même.
Yàlla yàlla def jàmm.
Yàlla yàlla def jàmm. Mais Fils de Balla tey noo gisee?
Yàlla yàlla def jàmm. Waaw non, parce que dem naa fa ñu contact.
Waaw.
Ak ñaa. Nga gis mu liggéey.
Mu liggéey.
Mais xale la boo xam ne vraiment xam na li mu bëgg te xam na fi mu jëm.
Dëgg la.
Te Guédiawaye dafa ci moom yaakaar. Kon lépp lu muy def rek na ko teg ci yoon.
Waaw.
Lamb du ay fo fu la fayda la, lépp lu muy def na ko teg ci yoon.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi.
Ok, jërëjëf.
Fils de Balla dugg si na. Doomu Guédiawaye.
Mais Karbala, Karbala, nuyu naa la. Mais Karbala, tey noo waajee combat bi?
Waaw, sant yàlla rek.
Dëgg la.
Sant yàlla rek.
Waaw.
Macha Allah.
Tey ndam rek. Incha Allah. Ba ci kanam.
Waaye mbër mu ne.